Maa ngi tudd Bara Diakhaté, di attaché cabinet ministre Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé et de l'Action sociale. Maa ngi nuyu internetu Dakar Média yëpp, di ziar ñëpp, di ziar ñaan bisu tey nga xam ni dafa tombé ak appelu Seydina Limaamu Al Mahdi. Lépp lu ci nit ñi ñaan, lépp luñ ci ñaan, Yàlla na ko suñu Borom nangu. Di regretter sortie ki ñaan Seydina Mandione Laye, nga xam ni sortie bi mu def tey rusloo na képp kuy taalibe, rusloo na képp koo xam ne aussi nit nga am une réflexion inclusive et participative. Ndax boo xëyee bisu appel, bisu Seydina Limaamu Al Mahdi alayhi salaam, amoo loo wax lu jëm ci woo mbokk taalibe yi, amoo loo wax lu jëm ci defar bis bi, amoo loo wax lu dul del ci lu jëm ci delloo nit ñi suñ Borom. Loolu xëy di attaquer nit koo xamante ni li mu warloo ak Yoof def na ko ba def lu weesu li nit ñi doon xaar. Ndax ko xam Yoof 2000, Yoof avant 2014 ak Yoofu tey, xam ne Abdoulaye Diouf Sarr def na ba weesu li mu war a def. Nit ki nag mooy boo dee marabu politique, li tax ñu am sañ-sañu sax génn wax ci mooy day un mara politicien. Mara politicien mooy bu fekkee dañu jëmoon ci élection yi pa yi weesu, nga dem ànd ak liste Mame Mbaye Niang, wër campagne bi ngeen def, mën naa ni Dakar ak Yoff ak fu ñu ci doon yéen a jël ndaare la. Seen mission doyul, seen mission c'était yàq deru Abdoulaye Diouf Sarr, jaxase Abdoulaye Diouf Sarr ak nit ñi, yàq deram ba wan nit ñi jàpp ni président am tekkiwul dara. Seen mission doyul après les élections. Tey bis bu toll nii, bisu appel, nga xam ni daanaka bis la boo xam ni li ko boroom waxee woon ne yaa ma'sharal insi wal jinni inni Rasulullah ilaykum, nit ñi ya foofu ñu doon xaar ci moom, tey mu ñëw nekk loo xam ne jaar totalement à côté. Ñi ko yabal nag muy des politiques, des politiciens, ñimewuñu attaqué Abdoulaye Diouf Sarr, ndax xam nañu fi ko waa Yoff teg, xam nañ fi ko ahlu bayti rasul yi nga xamante ni mooy xalifa ak kilifa laay ni teg. Tax ñu jaar ci koo xamante ni nekk na fi maire Kër Massar, am fa ay litige foncier, def fa ay yu kenn xamul, ba ñu xëy dam jóge ba ñu wàcce la foofu. Nga xëy tey ñu ne yaa nga Belgique, Bruxelles, xam naa muudu muudu gi doxatul, nga ñëw, benn option nga am mooy utiliser sa tur, utiliser sa turu maam pour yàq deru nit. Loolu aussi dafa doy waar. Te nag dëkk bi toll nañ foo xam ni nit ñi il faut que ñu ràññee ñi nga xamante ni dañuy utiliser, jàpp ni seen turu maam war nañ ko mën a utiliser pour di yor position di xaañ ay nit wala di gàllankoor ay nit. Loolu c'est inacceptable. Donc li ni mel moom lu ñu mettitlu la, mais itam dootuñu ko bàyyi, parce que nit mbir day toll foo xamante ni réponse du berger à la bergère lay nekk. Maanaam Abdoulaye Diouf Sarr du moroomam, du màppandoom. Ki ko yónni Abdoulaye Diouf Sarr du moroomam. Ñi ko yónni ñëpp, kenn boo leen ci jëloon un an, Abdoulaye Diouf Sarr du seen moroom. Donc ñun ñi nga xamante ni maase na ak ñun wàcc ci langue politique gi, dinañu tontonte ak ñoom, wan leen ni Abdoulaye Diouf Sarr du seen moroom. Li mu liggéey pour réew mi, parce que président compétence la ko falee. 2012 bi ko président Macky Sall di jël pour def ko directeur du centre des œuvres universitaires de Dakar COUD, il était le secrétaire général de la chambre de commerce de Kaolack. Kon kooku compétence la doxee, compétence moo ko indi fi mu nekk. Bu yaafusoon du jóge COUD dem nekk ministère du Tourisme et des Transports aériens. Bu yaafusoon aussi du jóge transport aérien, ministère du Tourisme, dem nekk gouvernance locale. Kenn ku ne xam na li mu liggéey ci acte 3 de la décentralisation. Aujourd'hui mi ngi ci ministère de la Santé pendant un temps et daf fi loo xamante ni tey ku ko gàcce ngàllaamalul, ndax li taxawaay bi mu am ci pandémie bi ñu génn, nga xam ne àdduna yépp maasa nañu Sénégal bokk na ci réew yi ko gën a taxawu. Kooku amuloo droit di ko xalab wala di ko saaga wala di daan naan suñu ministre la. Abdoulaye Diouf Sarr, président moo ko wóolu, ay compétence am moo ko àggale fi mu àgg. Mu ànd ak président di liggéey aussi, loyal ko, ànd ak moom ba lu mu ci góobee gar ko, ñun ñu ànd ak moom ci situation boobu. Kon nag Seydina Mandione Laye dañ koy wax ni ko na xam ni tàmbali la, dootuñu ko may dara. Lépp loo xamante ni yëkkateeti na ko jëm ci Abdoulaye Diouf Sarr, na xam ne ñu koy attaqué, nga koy attaqué. Te li ñu xam ci moom ci wàllu gestion ba mu yoree mairie Malika, li ñu xam ci moom ci nekkinam ci Belgique, Bruxelles, li ñu xam ci moom ci nekkinam diggante Malika, Cambérène ak Yoff, bis bu ubbee brèche bi dina permettre ñu nit ñi ñu wax ko loo xam ni bu démb doon tey dina toogaat jàpp ñaamuram, te xam ne ña koy fay pour mu wax lañ koy fay, intégrité am jarul loolu. Donc loolu moom laa ne woon dinaa ci bokk ci ki nga xam dinaa ci tontu, que ñu xam ni àdduna bi léegi daal dootuñu bàyyeeti ku.
Mu neex nga jóg attaqué Abdoulaye Diouf Sarr comme tu veux, dootuñu bàyyiti kenn loolu. Ku ñu fi waxati lu warul wax, dinañu génn tontu la ci niveau bi nga waxee. Fu mu yem rek ñu xam ni foofu la yem, parce que réew mi aussi moo toll foofu leeral, ndax suñ borom moom moo ne woon fa zakir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin, di leen fàttali, ndax fàttali day jëriñ ay nit. Fàttali googu ñu nekk nag moom, képp ku waxati naka sul noonu, dinañ fàttaliwaat nit ñi la fi woon démb.